Généraux yi ci biir réew mi, ñaanal leen ñoom itam ñu yàgg fi lool te wér. Yàlla may ñu aljuma ji di ñëw ñu fekkiwaat ko ci daraja Seydina Muhammad, kenn bañ a manqué. Gërëm bu baax a baax ñi nga xam ni ñu ngi safoo Télévision Futurs Médias, topp ñu ci émission yu mag yooyu la, rawatina Yeewu Leen bi, rawatina émission bu mag boobu di Siira, war a am 16h incha Allahu taala. Tey nag maa ngi dalal Oustaz Ahmed Ba, incha Allahu taala moom laa war a dalal, mu wax ma diggante Cheikh al Islam ak Seydina Muhammad, li mu ko wax ak cofeelam ci moom, ndax ñu ngi waajal lu mag a mag a mag. Biti Madior, salaamaaleykum. Mbokk mi noonu, xam naa incha Allahu taala maa ngi ñëwaat léegi ci Biti Madior, waaye ma dalal kilifa yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ñëw ci plateau bi jàkkaarloo ak man, muy Seydi Alhaaji Barham Seck, moom itam incha Allahu taala ñëw ci ndigalal xalifa bi, waaye ñëw ci ndigal Alhaaji Abdoulaye Muntaxa, sunu soppe boobule, war a waajal bésu Cheikh al Islam. Suba lay doon ci Tayba, mu nekk 15 fan ci weer rajab, nga xam ni Cheikh al Islam radiallahu anhu ci la gane àdduna, ñoo ko war ko waajal. Waaye Aboubacar Samb it incha Allahu taala, xam ngeen avant premier bi mu def léegi, moom itam daañu ñëw ci moom mu wax ñu it wàccaay bi nga xam ne mi ngi koy def suba le 23 ca Zac Mbao, mu nekk tàkkusaan goo xam ne bu yéeme lay doon, mu jagleel ko Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu, waaye di ci ñaanal way juróom, yal na Yàlla yokk leeram. Dalal it sama soppe, sama xarit, sama lépp, di sama mbokk nag, di Seydi Mouhamed Bachir Ndaw, moom itam incha Allahu taala le 7 mai ca Parcelle, di njabootu Cheikh al Islam, am na lu mag lu muy waajal. Waaye nag dalal nag al Oustaz Alioune Niang mu baax mii nga xam ne moom itam tey ñëwam mooy Alhaaji Mouhamed Mbaye Garmi, bés bu mag boobu nga xam ne mi ngi koy waajal tey jii lay doon, mbokk yi, ca Sorano, muy bésu na biir boobu nga xam ne na biram mooy buñ ne na biir rek mooy sa xel day dem ci Seydina Mouhamed. Alhaaji Mamadou Mbaye Garmi, émission mag boobu muy def Télévision Futurs Médias, woo mboolem ñiy tàgg Seydina Mouhamed, jël seeni clip di ko teg, moom Alhaaji Mamadou Mbaye Garmi. Loolu nag la ñuy màggal tey ca Sorano bu 18 heures jotee. Alioune Niang dana ci ñëw ak man incha Allahu taala. Biti Madior.
Yaa oustaz.
Maa ngi lay nuyu.
Ah oustaz, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Ayca oustaz.
Allo.
Ayca oustaz, maa ngi lay
Apulaay, allo Betty.
Allo yaa oustaz.
Waaw kay, yaa ngi am na yooyu waajal, bismillah.
Ayca, maa ngi leen di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan à travers la Télévision Futurs Médias, di leen wax dal leen ak jàmm ci Yeewu Leen Plus, Papa Aïcha.
Jërëjëf Betty Madior, maa ngi ñëw léegi incha Allahu taala ak yow. Yaakaar naa am na loo jëli woon ci ndaw ñi, am na leneen loo ñu bëgg a wanaat. Ñaanal la yow itam, yal na Yàlla yokku la dëgëral. Kon léegi-léegi mbokk mi noonu, ñaanal ko Betty Madior sama doom, yal na ko Yàlla gën a barkeel moom itam ci darajay Seydina Muhammad. Oustaz Barham, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax a baax, mu bàyyi la nga nuyoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بظهره. Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki àdduna yépp, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaaroog télé Futurs Médias, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci bés bu mag bii nga xam ne mooy bésu ajjuma. Ñi daje fii nii bugg a waxtaan ci suñ sang, suñ soppe, muy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass.
Barakallah, incha Allahu taala ñu ngi ciy ñëw léegi, yal na Yàlla yokku la dëgëral. Oustaz Alioune, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax a baax, mbàyyi la nga nuyoo.
Oustaz Pape, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saadaati al akarim, ixwaani, axawaati fillah, nuxayikum bi taxiyati al islam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la wax ne la Sénégal yépp kontaan na ci yow, rawatina ñi nga xamante ni ñooñu Oustaz ñu lay seetaan. Di jël suñu nuyoo nag di ko jox ki teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol ki nga xam ne mooy borom kër gi ba ci suuf, waaye nag di jagleel ki nga xamante ni mooy suñu xarit, suñu soppee, di suñu doomu ndey Mouhamadul Mbaye Garmi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, macha Allah, Oustaz Alioune, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Mbokk mi noonu, bés yaa ngoog, daañu ci waxtaan léegi incha Allahu taala. Seyd Alhaaj Mouhamadou Bachir Ndaw, al oustaz, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax, sëriñ bi, ma bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad afdalu xalqillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Ya himmata cheikh Uhduri lana bi haza al mahdari wal taatafi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa aleykum salaam yaa ustaaz, ñu ngi lay fay di nuyu mboolem àddina yépp, julli ñi fu ñu mën di nekk fi masharixil ardi wa magharibiha, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi, nga xam ne jëriñ na lu bari ci diine. Ñu bari dugg nañ ci lislaam ngir seen liggéey. Ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ànd ak wér, Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seen mën-mën. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Oustaz Mouhamed Bachir, yaakaar naa yaa ngi waajal bés bu mag, le 7 mai lay doon incha Allahu taala ca Parcelle. Waaye ñu gis ndaw Parcelle yu baree bari ñëw topp sa ginnaaw, nga leen di niital pour wan leen kana Yàlla ak Seydina Muhammad, waaye jaare leen ci tarixa bi te mooy tarixa Cheikhuna Tijani Chérif radiallahu anhu, waaye jaare leen ci kër Cheikh al Islam. Liggéey boobu ak jàngat bi nga ci jàng ci dundu Cheikh al Islam radiallahu anhu, naka ngay dundee ak ñoom ak naka ngay dundee ak ñoom ci wàllu Yàlla?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax li ma lay tontu ci loolu, Baay radiyallahu anhu daf ñoo wax ci cadre bi nga xam ne ci la defar doomu aadama, wax ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubini rabbi salikina bila shakkin wala riyabi wa zalika al faydu min rabbi wa man sha'ahu xaqiqatul Mustafa al jaali amma laahibi. Mu waxaat ne alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibaala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu li jiilil jadidi misaala. Maanaam liggéey boobu yëpp ñu ki nga xam ne mooy suñ xudwa nekk ci kanam, muy Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo wax ne ci cadre sharia ak ci leer gu bir ci lay yar sumay taalibe. Kon nga gis ne lu dul sharia xamuñu ko, ca munuñ ci yar nit, munul yar lu dul mu yar nit ki ci sharia ak ci leer goo xam ne gu leer nàññi la. Mu ne nag faydu bi nga xam ne moo xaw a jaaxal nit ñi ci moom, mu ne balluwaayam mooy yonent Yàlla Muhammad Moom du ci dara lu mooy ne ambassadeur yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, di ko représenté ci fu nekk ci ay mission am.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne tiim naa géej yi, alawtul bihaara, tiim naa géej yi, fuur yi, tiim naa montagne yi, dem naa ci réew yi fu nekk ci àddina. Lu tax? Pour dimbale diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ut ngërëmal Yàlla ak génération bi nga xam ne ñoo ñëw suma gannaaw, mu wan leen yoon woo xam ne danañ ci roy. Moo tax loolu moo tax man ak ñi mel ni ñun ñëpp ci loolu ci lañ nekk di ci jàppalante ak taalibe yi. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko wax. Dafa wax ne xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla alayhi illahu munzilul kutubi. Mu ne digganteem ak yonent bi, mu ne xel mënu koo jot, xel mënu koo wax, ndax léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon.
Digganteem ak Seydina Muhammad.
Ak Seydina Muhammad. Moo tax mu ne saqaafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihu imaamil hashimi wa fadluhu. Mu ne culture Baay Ñas ak xam-xamam lépp tagg yonent Yàlla Muhammad la. Nga gis ne ci côté tagg yonent bi def na ci lu ëpp 16 diiwaan yoo xam ne lépp daf koo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mawlaana Cheikh Ibrahim moomu, suñ ko bëggee wax digganteem ak yonent bi ak mbëggeelam, danañ ko tënk ci lu gàtt ci juróom-ñetti point. Bu njëkk bi mooy xirsuhu ala iqtidaay bi sunnatihi, ni mu xëre woon pour roy sunna yonent bi Wax na ne isaa saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru bàyyidu.
sallallahu alayhi wa
Ki gën ci nit ñi su doxee ma dox topp ci kawam, tànk ak tànk. Yonent bi teggee tànkam rek ma teg suma tànk. Bu taxawee mu ne wa in xalla yawman, ndem taxaw na benn bés, mu ne ndaw dox bu sori, parce que yonent bi du taxaw, day dox rek. Bu génnee ci shariatu mu ngi jëm ci beneen baxul xaqiqati. Fu yonent bi dugg nag bàyyi na maa ngi ko topp. Daliltu bihi yawman wa yawman wa saalisan wa ma huwa illa wa rasulu bina yasri. Réer naa ci yonent bi benn bés, ñaari bés, ñetti bés, du dara lu ma yonent bi mu ngi dox ak ñun jëm ci pays yoo xam ne du ma ko wax. Bàyyi ni mu bëggee yonent bi ak ni mu ko royee, boo xoolee ci jamonoom nga xam ne sunni xabdu ak sadd la, nga gis ne ay sëriñam, ay waajuram, ñoom ñëpp dañoo ñëwoon di fekk di julli di yoor, waaye roy yonent bi bi mu ñëwee moo tax mu jël ay loxoom teg ci dënnam. Ñu ne ko yow sa baay daf doon julli di yoor, mu ne suma baay xam-xam moo ko tënk, man xam-xam moo ma tinki. Yaa ngi dégg? Amu ci, dafa taalif téere tuddee ko rafa al malaam am man qabada wa rafa iqtidaan bi sayyidil anam.
Ti teggi tuuma ñeel ñi nga ki nga xam ne dafa julli jël ay loxoom teg ci dënnam, di yëkkati loxoom ci mawaatinul arbaa di kabar. Mu taalif ci téere, indi ci lu mat 400 xadis yoo xam ne bu ci ne dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy julli day jël loxo ndeyjooram teg ci loxo càmmooyam.
Barakallah.
Yemu ci, daf ne képp ku ma indil xadis di leen xadis daif la, ma jox buy wane ne yonent mos na julli yoor rek, ma jël lépp lu ma am jox la. Kon xadd qaamati salaatu, ñu bëri ba tey ji bu ñu koy wax ñaar yoon, benn yoon lañ koy wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Bilaal li xaamalaan xadd qaamati salaatu, xadd qaamati salaatu, ñaar yoon la koy wax. Te loolu ñu bëri bàyyiwuñ ci seen xel. Nga gis ne dafa topp yonent bi, royaat sunnaam, defaraat ko topp goo xam ne jéggi na dayoo. Beneen bi ci des, gàddaay gim gàddaay tabax Medina, sanc Medina, loolu tam dafay tegtale ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah.
Ixyaauhu maalimi tariqil xaqi fi tarbiyatil qawmi. Beneen bi ci des, ay doomam ñoom ñëpp yonent bi la leen tuddee. Muhammadun omdati, muhammadun wazari, ana tufayliyuhu wa ibni musammaahu.
Barakallah. Jërëjëf sëñ Mouhamed Bachir, mbokk mi ngi noonu waxtu wi, waaye yaakaar naa sëñ Mouhamed Bachir ponk yooyu moo xam ne jël na ko ci Cheikh al Islam radiallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram. Macha Allah, Barham, ñu ngi waajal nag bisu juddu Cheikh al Islam incha allahu taala. Yaakaar na 15 fan ci weer rajab lay doon, mu tombeek suba incha allahu taala.
Dëgg la Oustaz Pabane, ñi ngi waajal suñ bésu soppe, ndax képp kuy jullit rek Mawlana Cheikh al Islam sa soppe la, ndax liggéey bi mu liggéey ci àdduna bi foo taxaw da nga koy gis. Moo waral mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Tayba, ñi ñëwoon ci xalifam ca jamono jooju, mu nekkoon fi, mu nekk Cheikh Alhaji Abdallah, yal na Yàlla yokk leeram, ñaan ko ne ko dañoo bëgg nga may ñi bés boo xam ne nii dañ koy def fii ci Tayba di ci delloo njukkal Mawlana Cheikh al Islam. Moo ne leen bés bi lan moo tax ngeen koy def? Su fekkee ne da ngeen koo bëgg a def ndax nit ñi dañoo am bés rek, man ànduma ci loolu. Ñu ne de dañ koo bëgg a def ndax santee ko Yàlla ci lim ñi may Cheikh Ibrahima Niass. Te Cheikh Ibrahima Niass boobu noonu wax na ne bi Tayba jitukal ilaahi taiban wa taaliban wa xaadian bi manzilin mubarakin tunziluni wanfa huna jamia man qasadani. Kon foofu place la boo xam ne nii place yi nangookaay yi ñaan la. 15 rajab bi nag biñ ko defee, ñu ne ñun mag ña fa nekkoon ca jamono jooju, ñu ne ñun ñooy ñëw pour delloo ko njukkal Cheikh Ibrahima Niass. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam rek dundam yëpp moom la ko jox, comme ni nga xamee ne nii Cheikh Bachir wax na ko léegi. Waaye ñun ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass moom moo ñu xamal kan mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu xamal kan mooy Seydina Cheikh. Bañ na ko ba téere bi nga xam ne moom la njëkk a taalif, mu ngi ñu ciy jàngal, ñi koy wax Ruuxul Adab, mu ngi ñu ciy jàngal ne nasihatun minni illa ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdi lfadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani. Kon tariqa boobu noonu ci la ñuy Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass yar, ci la ñuy nàndal, mooy tariqa tijaani. Su jëlee dundam yépp jox ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, kon ñun moom moo ñu xamal lool. Ñun bu taxutoon ak Cheikh Ibrahima Niass mën naa am ci yeneen buntu la ñuy jaar. Kon ci sëriñ bu mel noonu bu la defalee teraanga yu mel noonu, war ngaa mën a daje ci benn bés. Benn bés sax doyut, bés bu set ñu ngi koy def, waaye bés bi dañ koo def pour mag ñi, ñun la ñoo taxoon ñu koy def pour ñaan ñun ñëpp ñi dajee fa. buñ fa Dajee waxtaanee góor gi, am ay yokkute yu bëri yoo xam ne danañ ko ci mën a jëlee.
Waxtaanee góor gi. Incha allahu taala. Barham, jërëjëf. Sina Alioune, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax di la ziar. Ñu ngi waajal bés bu mag nag, tey ji lay doon ci Sorano, nga ñëw teewal Alxaaj Mamadou Mbaye Garmi.
Ñu teewal Mouhamadou Mbaye Garmi. Mu nekk wax ñu yóbbante ñu tamit yóbbante boo xam ne bu am solo la ci yéen, ak cant ak ngërëm. Waaye damay wax ne ci seen loxo la ko teg, waaye loxol waa Sénégal yépp la ko teg. Oustaz Pape Hann, duñu mën a dem ci nuyuwuñu ñi nga xamante ni suñu gan yi bala ñuy dugg ci bis boobu noonu. Ndax ku ne xam ne ne ñaari kër yi ma bokk, muy kër maam Alhaaji Mouhamadul Moustapha Sarr, fa tabaarakallahu, digganteem ak Mawlana Cheikh al Islam kenn réeréwu koon diggante ngir ngi lew ak Kaolack. Kon fa tabaarakallahu, maam Alhaaji Moustapha Sarr, maam Alhaaji Ibrahima Niass benn lañu woon. Niki noonu tamit kër gi ñu bokk muy ca dëkk ba ñuy wax Cax Ñang ak Jaaga, fa tabaarakallahu, bi nga xamante suñu maam Alhaaji Birane làqu na jamono, maam Khalifa ka nga xamante ni mooy magam dafa yebaloon maam Cheikh al Islam mu ñëw jaalal sil ko diggante Kaolack ak Cax, def na fa 41 way, jagleel ko ki nga xamante ni suñu maam. Ah, kon fa tabaarakallahu, su leen fi fekkee ngeen koy waajal, danañu kontaan tamit ci loolu, kontaante boo xam ne bu am solo la. Oustaz Pape Hann, Ñu wax ne weer wi weer bu bari ngëneel la. Rajab bii muy rajabu weeru yàlla. Te dañu ne rajab weeru yàlla, Chaabaan weeru Seyduna Muhammad, Ramadan weeru jullit yi. Mu mel ni ki nag daanaka sooy dem ci bis da nga koy préparé. Da nga sangu ba set, sol sa yére, dugg ci xew mi. Tey nag sangu bi mooy weeru yàlla, rajab bi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru yàlla. Soo sangoo ba pare nga sol sa yére muy weeru Chaabaan, weeru dem nag ci xew mi muy weeru koor. Kon fa tabarakallahu événement yi ci xew ak li ci yàlla jagleel, rëy na lool. Ndax soo xoolee ca weeru rajab bi ci la yàlla subhanahu wa taala jëloon soppeem ba di sa soppe bi nga xamante ni foo toll di ko waxtaan, muy Seyduna Muhammad, ne ko teraanga ji ma la defal yépp ak li ma yónni ci yow Jibril yépp mu ñëw ci yow, dama bëgg nag yow nga ñëw nag ma jàkkaarloog yow, teral la teraanga boo xamante ni nii médaille boobu man maa la koy takkal, nga dem takkal ko ku la neex. Kon fa tabarakallahu loolu amoon ci weer bi nga xam ne moom mooy weeru rajab. Tey nga xool ne Mawlana Cheikh al Islam fa tabarakallahu ñi di ko feetal ak juddoom ci weer bii nii. Moom Cheikh Hadji Fadilu Mbakke mi nga xamante ni nii fa tabarakallahu mooy yaakaari jaam yi tamit, yàlla defal mu gane jamono ci weer bii nii. Kon tey mu nekk weeru màgg, weeru ngëneel, ñi ci am gan goo xamante ni nii nag wax dëgg yàlla mooy wax ne Mouhamadou Mbaye Garmi si lii rek la desaloon Sénégal. Weeru rajab, weeru yàlla, nga xool ka nga xamante ni mooy soppeeb yàlla ba di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi may wax ne moom rek la yàlla am complexe. Ndax soo xoolee borom bi subhanahu wa taala, ku nekk mën na koo ñaan mu xaw a tax xam lu, waaye Seyduna Muhammad soo ci jaaree mu gaaw. Kooka nag sëtam mooy ñëw tey ci Sénégal. Kan moo ko fi indi? Mouhamadou Mbaye Garmi. Lan lay indaale? Bagage yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne xéewal googu nag dama bëgg ñi santale ma ko. Sant gi moom mooy woo waa Sénégal yépp ñu daal di ñëw fa tabarakallahu Sorano ñi feete ko. Yaakaar naa wax Sénégal bi ñuy wax émerger. Kon tey mën naa ne fekkente ne yàlla dogal na subhanahu wa taala ñi fonk gan gi, teral le ko, tatagal ko, gunge ko, suñ ci jógee Sénégal dana am neneen, ndax yaakaar naa bagage yonente bi mos a ñëw ci Afrique wala su fi ñëwee mosut.
Tey dina ñëw Sorano.
Kon nag tey dana ñëw Sorano bu soob yàlla.
Incha allah. Seydina Alioune, jërëjëf, macha allah. Xam naa waxtu wee ñu xoj, waaye mbokk yi, ni ko Alioune waxee léegi, bisu Alhaji Mamadou Mbaye Garmi tey jii lay doon ca Sorano, bu ko kenn wuute, bu 18 heures jotee incha allahu taala. Aboubacar Samb, maa ngi lay nuyu. Sénégal gépp bég nañ, àdduna bi bég nañu, yaa ngi waajal bés bu mag suba incha allah.
Pape, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bi muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa ibnay imu sibtayni ala mil huda. Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di woo nag waa Sénégal, waaye itam di nuyu tabarakallahu kilifa yu baax yi nga xamante ne ñoom laa fekk fii, di nuyu samay soppe, ndax tamit tabarakallahu lépp ñoom la. Wax nga ko sànq sang bi, ñu nekk ci weer bu màgg, nekk ci weer boo xamante ne tabarakallahu weer wu rëy la. Weeru kan la? Weer yonent yàlla Muhammad. Sànq oustaz mu ngi koy wax ci le 20 avril. Le 20 avril boobu man ci laa juddu. Kon nag dara waruma lu dul tàntal Seydina Muhammad. Yaakaar naa du ñu guddal. Suñuy soppe itam ñu ngi leen di woo, ndax lépp ñoom la. Mawlaay Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon na bii naa la maa naa la rijaalu maratiban min al malik al adlaami jadla an al ashri. Tabarakallahu, ñun lu ñu am lu nekk Seydina Muhammad moo tax ñu am ko. Tey bu ñu demee ba tey nit du ñu woo di jooy, wala nit di ñu woo di ñu wax ne dama laa bëgg, c'est grâce à Seydina Muhammad, c'est grâce à Serigne Babacar Sy. Pape, bés bi moo nekk noonu, le 23 avril la, muy suba incha allahu rabbi, fële ca Zac Mbao. Yow yaa koy waxtaan. Tabarakallahu, Abdou Aziz Ndiaye moom moo koy way, ak képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Seydina Muhammad, maa ngi ciy woo waa kër Seydina Muhammad yëpp. Yaakaar naa duñu guddal Pape, fa la ñuy yem.
Bis bu rëy lay doon, bis bu doy waar lay doon. Maa ngi cay woon ak sama soppe yi, soppe Seydina Muhammad yi. Suba incha allahu taala ngeen fekk ma Zac Mbao. Man nag 21 heures laa fay ñëw, ndax bëccëg bi xam nga maa nga jëm Bargny bu 16 heures jotee. Serigne Babacar Ibn Alhaji Mansour moo koy présider, ànd ak Soxna Ayda Sy Dabakh ak njabootu Seydil Hadji Malick yépp, Abdoul Aziz Mbaye, ñoom Alhaji Daaw Góor Mansour ñoo koy way incha allahu taala. Bargny, Adja Sophie Gueye, incha allahu taala suba lay doon. Maa nga jëm Zac Mbao, Alhaji Mamadou Diop waa Asiratul Muhammadiya, ñoom it seen bés bi suba lay doon incha allahu taala ca Kër Massar. Boobu it bu ko kenn wute. Biti Madior Béti.
Yaa oustaz.
Apulaay, dégguma fii de.
Aïcha Apulaay.
Waaw.
Aïcha papa, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg. Léegi ñu dem.
Waaw, avec la complicité de la régie def nañ benn élément waxtaan tuuti ak jeudi, ñu dem xooli ko dikkaat. À tout.
Waa kay.
Ñu ngi ci seen rubrique jeunesse ak religion fii ci Télévision Futurs Médias, ci seen plateau Yeewu Leen Plus. Tey nag ñu nekk ci école bi nga xamante ne moom mooy lycée Maurice Delafosse. Ah.
Waaw.
Gars yi, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm. Ah, baa bi dafa kii de, dafa xaw a sedd de. Nu mu demee noonu?
Garab bi la.
Garab bi lay.
Ah, daa mel ni ñemewu leen caméra bi de. Ah, ñeme leen ko nag. Tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo, muy lan? L'habillement des jeunes garçons. Xale góor yi seen habillement, gis ngeen nu mu demee de. Ay pain la ñuy def, di def ay chaîne, di def ay dégradé, ñoom dabala, ñoom seen, ñoom check down. Am na ñu nekk ci banc bi nag, d'accord nañ nag ci habillement boobu, ñenn ñi tamit d'accord ñu. Dama koy nuyu, soxna si, maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Émilie.
Émilie. Émilie, yow d'accord nga ci xale góor yi sol pain yeeg yooyu?
Waaw, d'accord naa si bu baax, ndax dañ cay toll, dafa xew. Waaw, dafa xew, waaw.
Dafa xew moo tax ñu koy def.
Waaw, dafa xew, ku nekk ak sa jamono, ñun dañoo tolloog xew, dañ koy def ba mu baax, waaw.
Moo tax ñu koy def. Ay ca yow soxna si, yow noo jàngatee loolu?
Mën naa ne man du ma ne je ne suis pas pour pain, parce que jamono bu nekk ak style am. Mais man li may bañ mooy style bi en général, maanaam takk chaîne di def ay yëfi. Mën naa ne léegi góor ñi ngi solo comme ay jigéen. Dangay gis góor bu solo wan la ginnaaw nga foog ne jigéen la, sol rose, couleur rose du pour góor. Nga gis góor bu wàccee tubayam bi ba boo ko gisee sa xol bi jeex. Man loolu laa d'accord.
Dëgg la. Ba tax na maa ngi dégg am na benn surnom bu ñu leen jox, dañ naan jàpp naan leen koo bay. Waaw, damay dégg ñu naan koo bay, yow.
Ah moom damay musu ci kooba moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Man dama jàpp ni góor boo demee bañ lay méngale jigéen, boobu sa góore des na quoi, waaw.
Daal maanaam da ngaa bëgg muy góore.
Ba mu mat sëkk kay.
Ba mu mat sëkk.
Waaw.
Am na keneen ku ñu rejoindre ci banc bi moom itam. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Ibrahima Gueye laa tudd.
Élève nga, da ngay jàng?
Ah, étudiant la, CFPC laa ne.
Noo gisee tey thème Yeewu Leen Plus bi?
Ah, thème bi moom noo ko gisee doon lu am solo, parce que gis nañ fi nit ñi sol loo xamante ni jaaduwul daal. Da ngay gis koo xamante ni des fois nga gis sax góor mu sori loolu, nga koy teg góor wala jigéen, parce que ni ñuy solo moo baaxul. Léegi nag jeunesse bi ñoom ñoo amatul repère, amatul modèle. Ku dem amatul modèle nag, waaw, mode bi da lay topp rek, te mode bu la toppee moom musiba naar rek lay liggéey. Waaw, loolu laa ci.
Ñoom nee nañ jeunesse bi amuñu repère, te yow ci pour pain ak ñoom seen.
Mais dañ ci toll. Jamono buñ ci tollee dañ koy dox ba mu mat. Xoolal ay yii dafa baax, dañ koy sol li dundal suñu xol. Waaw, ñu dañ ko bëgg, dafa rafet.
Xama naa leen nag, booy dox da ngay dox ci loo xamante ni da ngay xam sa temps. Ñun xamuñ suñu temps. Boo xamoon sa temps ñaata lay toll, ci ngay mën a doxee sa ndaw, mais xamoo sa temps nu mu toll, da ngay jël
Mbokk mi noonu, ndaw ñàngoog, gis nga, tabarakallahu, ñi ngay bàyyi jéem a sol lu bon, nekk ci lu bon, nekk ci lu baax, waaye itam bàyyee wax façon terme yi nga xam ni génn nañu ko, nga xam ni dara yiwu ci, ñu delloowaat seen bopp, xam li leen fi indi li mu doon, ak it ki leen fi indi ku mu doon, ndax ndaw mooy defar réew ëllëg. Biti Madior, yaakaar naa ndaw ñi ñu ngi wàññeeku benn par benn.
Aïcha papa, ce sont les jeunes. Gis ngeen élément bi ni ñu ko waxee. Au fait, suñu débat bi tey, ça parle de xale góor yi seen style nu ñuy solo par rapport ak ñenn ñi. Ñenn ñi dañuy sol ay pain, di def ay dégradé, ay dabala ak ñoom seen. Ñenn ñi dañuy sol correctement daal. Man mun naa wax nañ seen habillement dafa correct. Par contre am na ñenn ñoo xamante ne tey ji bu ñu génnee di dox, seen yëre yi serré yu ñuy sol, te ñu nekk ay góor, sol ay tubéy yoo xamante ne dafa serré. Franchement, yow bu ñu la wanee ginnaaw, góor sax, jigéen sax nga leen di teg papa. Loolu tamit war nañ ci wax. Dégg nga ndaw ñi, débat bi ma ci def, waxtaan naa ak ñoom papa, mu ngi noonu.
Incha allahu taala, jërëjëf sama doom Biti Madior. Mbokk mi noonu, xam naa waxtu wi jàpp nañu, waaye yëgle leen bés yi nga xam ni mooy bés yi tabarkallahu cantu annuel di Matlabul Afia, cinquième édition, incha allahu taala, le 30 avril lay doon ca Nord Foire. Loolu nag bu ko kenn wuute, kii conférencier bi nag ak Serigne Abdourahmane Mbacké Afia, Serigne Abdourahmane Mbacké Afia, tabarakallahu, ànd ci ak moom, muy bis boo xam ni bis bu mag lay doon di le 30 avril, samedi, ca Nord Foire. Loolu bu ko kenn wuute, bis yaa ngoog, incha allahu taala. Waaye itam jàll leen bu baax a baax a baax, tabarakallahu, sunu wayjur bi nga xam moo fi bàyyi ko di Adja Marie Diop ci Liberté 6, moom itam jàll ko Ndeye Fatou Sène mi nga xam ni mooy indi fii ndekki ci télévision Futurs Médias. Assane Ndong moo indi këyit googu. Mbokk mi noonu, bés yaa ngoog, appel Seydina Limamullahi al Mahdiyu le 8, le 9 lay doon, incha allahu taala. Appel baa ngoog, xam naa après télévision Futurs Médias dina leen ko génneel. Le 8 lay doon ak le 9 mai. Loolu nag bu ko kenn wutee. Bordeaux le 21 mai lay doon, incha allahu taala. Pape An moo koy waxtaan. Novara le 22 lay doon, incha allahu taala. Waaye Médoune ca Rome moom itam altine lay doon le 24. Waaye nag bu ñu fa jógee nag Angleterre, ñoom Ali Dieng seen bis bu mag boobu nga xam ni mi nga am le 28, incha allahu taala, ca Angleterre, bu ko kenn wute. Maa ngi jox rendez-vous soppe Seydina Mohamed yëpp foofa. Mbokk mi noonu, bés yaa ngoog, ñu ngi koy waajal, boo kenn wute. Sama gàmmu maam Serigne Jibel Ka moom itam le 4 juin lay doon, incha allahu taala. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla mottali lépp, dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Dama leen jox dig daje léegi, waaye ma bàyyi sama gars yi nag ñu tàggoo.
Xam naa waxtu yi moo ñu xaj, waaye Barham mii ni mu waxee, xam ngeen ni mënul ñàkk ma invité ko ci siira, mu waxtaanal ma kanay Cheikh al Islam, rawatina Seydi Mouhamadul Bachir ak Serigne Alioune Sy mii. Aboubacar Samb nag dafa mosal gaa yi tuuti, waaye dina ñëwaat beneen ñëw bu gën a yaatu. Barham, bàyyi la nga tàggoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci jotaay bii nii, di ñaanal Yàlla sunu sëriñ muy Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass al Khalifa, Yàlla guddal fa, may ko wér te yàggal ko fi moole moom ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñu ngi fi nekk. Di ñaanal Yàlla nag Cheikh Abdallahi Muntaka, Yàlla yokk ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla barkeel njabootam, yokku mën-mënam, ndax yëngatoom ak dalam yépp ci xadara bi amuñ fayam, yal na Yàlla fayanteeg moom. Ñu ngi oo nag ñëpp suba la samedi le 23, mu ngi tolloo 15 rajab ca Taïba Niassène. Te bàyyi nee na foofu noonu barab la boo xam ne képp ku fa ñëw rek aajo yi fa lay fajoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Barham, jërëjëf Seck. Aboubacar, bàyyi la nga tàggu.
Waaw Pape, kon bu ko defee mbir maa ngoog, soppe yaa ngoog, ñu ngi nuyu ñëpp, te itam di leen wax ne ñu ngi leen di woo ca Zac Mbao. Wax dëgg Yàlla, man daanaka nitu ñëpp laa, moo tax daal ñëpp laay woo, comme ni ma koy waxee tabarakallahu ci Facebook beex ñi nga xamante ne daal gis nañu mbir mi wala ñu gis ma ci écran bi. Yéen ñi may seetaan, maa ngi leen di woo tabarakallahu ngeen ñëw ci bés bi. Pape, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Samb. Suba lay doon Zac Mbao, bu ko kenn wutee. Sina Alioune.
Waaw Oustaz Pape, di fas yéene tàggoo rek, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy soxna Sophie Sy Bintul Amin. Fa tabarakallahu, mu ngi lay jox sa nuyoo bu baax a baax.
Mais waa ñaari tali am na lu ñuy waajal biscuiterie.
Waa ñaari tali, loolu su ma fi jógee ca demuma, waxuma ko, bis bu ma demee yaakaar naa ne su ma demee dana am problème. Biscuiterie yëpp, jigéenu biscuiterie, les femmes solidaires biscuiterie, soppee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ne ci weer wi daal duñu ci rëcc mukk ca taxawaloon bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag ñu jàpp ko samedi le 30 avril insha allahu taala ca biscuiterie, fa lañ ko fas yéene defee. Suñu xëyee fas yéene jàng alquran, ñaanal ñi nga xamante ne ni ñooy néewi julli di tëdd ci biscuiterie yëpp ak di tëdd ci Sénégal yëpp, Yàlla jéggal leen, yërëm leen. Su tàkkusaan jotee nag, fa tabarakallahu, képp kuy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam woo nañ la. Waaye waa biscuiterie nee na Oustaz Pape Hann su ma ñëwee noo mën a def naa la àndaale, nga ànd ak ki nga xamante ni sa rakk, sa xarit Oustaz Ismaïla Sène, incha allahu, ak soppe yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëpp ñu ngi leen ci invité. Di nuyu samay waajur, fa tabarakallahu, Yàlla wàcc leen ci suñu kanam, suñuy sëriñ tamit Yàlla wàcc leen ci suñu kanam, fa tabarakallahu, moo xam ñu nekk cax, moo xam ngeen ngi new, moo xam jaaga borom daara ji Alxaaji Xasan, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan, fa tabarakallahu, ak waa ñaari tali yëpp daal ñu ngi leen xamal ne rendez-vous bi la 30 avril la.
Incha allahu taala. Jërëjëf Sina Alioune. Oustaz Sidi Mouhamed Bachir.
Waaw, ñu ngi
Xam naa li ma waajoon ak yow yëpp waxtu yi moo ñu xoj rek, waaye dina gën a yaatu beneen yoon.
Incha allah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di fàttali mbokk yëpp le 7 mai samedi ca Parcelles Assainies, ci njiital Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahim Niass, mooy taxawu guddi googu nga xam ne moom ak rakkam Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass ñoo ko daan def Baay Tuuti. Ñu ko ci rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëkkale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di oo mbooleem mbokki taalibe yi ak mbooleem jullit yëpp ne bés boobu samedi lay nekk le 7 mai, gannaaw buñ jógee Taïba Niassène bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ci la waxee ne bi Taïba jiituka ilahi taiban wa taaliban wa xaadian wa aiba fanfa una jami aman qasadani. Yow Yàlla, Yàlla nga jëriñ képp ku ma jublu, ñëwal ma Taïba.
Barakallah.
Kon kenn amul ngànt ci teew Taïba Niassène.
Incha allahu taala.
Ñu ngi gërëm ñëpp, di la gërëm.
Suba parcelle ban unité la? Le 7.
Unité 18 ci buntu mairie parcelle.
Buntu mairie parcelle bi.
Waaw, ñu ngi ci Le 7 mai incha allah.
Le 7 mai lay doon. Incha allahu taala.
Incha allah.
Jërëjëf ndaw, le 6 mai aljuma lay doon, sumay Adja Kumba Daat ca parcelle, maa ngi ciy jox soppe Seydina Mohamed yëpp, dañuy xadara def conférence ci suba ga le 7 incha allahu taala. Adja Fatou Mouroon, yal na ko Yàlla yokku yërëm, daay ramba incha allahu taala le 7 lay doon ca Liberté 1 ca terrain basket bi incha allahu taala. Xew-xew yaa ngoo bu ko kenn wutu. Le 30 avril sama jigéen ñi soxna Jaara ca Fass Mbaaw, ñoom itam seen bés yi, yeneen bés yi incha allahu taala dañ ko gën a jàllale. Abakar.
Waaw Pape, mënuma jeexal te tudduma sam papa.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy tudd tabarakallahu Aliou Samb, ndax tamit tabarakallahu daf ma ñaanal ak sama tante ak ki nga xamante ne moom mooy Soda Marème Ka. Waaw, di nuyu yaayam Awa Jenn ak Demba Ka.
Jërëjëf.
Tabarakallahu dañ ma jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Incha allahu taala. Yal na Yàlla barkeel. Biti Madior.
Yaa Oustaz.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ñu tàggu mbokk téléspectateurs yi ba àjjuma incha allah. Waaye ma jaaraale foofu nuyu bu baax ñi nga xam ne mooy waa HLM Patte d'Oie, sama tante yi fa nekk ñoom ñëpp, sama rakku yaay, yéen ñëpp tey yéen laa may émission bi, bu leen kaasati.
Jaajëfal Mariétou Camara mi nga xamante ni moom moo ma solo, numéro am 77 636 16 24. Tata Idiya, Tata Rose, yéen ñëpp HLM Patte d'Oie, ziar naa leen bu baax. Jaale tamit suñu wasila ki nga xamante ni mooy Pa Omar Fall mi nga xamante ni dafa ñàkk benn jarbaatam, ñu koy jaale moom itam bu baax. Mouhamed Fall, je te fais un gros coucou. Jaajëfal ñëpp nag, ba àjjuma incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëfal waa régie tamit, papa.
Jërëjëf sama doom Bitima Dior, yal na Yàlla barkeel la. Mbokk mi ngi noonu, bés yaa ngoog, xew-xew yaa ngoog, émission ba ngoog, Yeewu Leen Plus lay doon aljuma ji di ñëw ak yeneen i invité incha Allahu taala. Waaye nag man ki ma ñëwal tey mooy Omar Sène, ma nga ca HLM 4 en face jumaa ji. Omar Sène, ngeen woo ko 77 552 552 29 00 incha Allahu taala. Mooy sunu bésu xarit boobule Omar Sène, yal na ko Yàlla gën a barkeel ci darajey Sidina Muhammad. Mbokk mi noonu, maa ngi leen di jox rendez-vous bu 16h jotee ci émission bu mag boobu di Siira. Tey nag maa ngi dalal Oustaz Ahmed Ba incha Allahu taala, mu wax ma diggante Cheikh al Islam ak Sidina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.